Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki MTTV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di jaajëfalit mbokk yi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di suivre émission yi nga xam ni moo fiy jàll ci wàllu asraar ak ay njariñ yoo xam ne ëmb na ko te ñu koy jukkee ci biir Alquranul Karim. Tey nag mbokk yi, ñu leen di jox lu nga xam ni yomb na, jafewul, te it nekk mbir mu gaaw ci dindi liggéey bu bon bu nga xam ni dafa nekk ci yaramu nit ki, wala feebar boo xam ni feebar bi dafa jàpp yaramu nit ki te nit ki xamul lu mu doon, wala nit koo xam ne yaramam dafa diis, nga xam ni dafa mel ni ku ñu sëf. Su ko defee yooyu yëpp, lépp lu nga xam ni gaar na ci nit ki, li ñuy joxe nii mbir mu gaaw la ci dindi loolu. Su ko defee li ngeen di jàkkaarlool nii ci vidéo bi mu affiché, ci ñi ko xamul, kii mooy garab gu ñuy wax caxat. Waaw, xobi garab gu ñuy wax caxat. Caxat nag daf di garab gu yéeme, moo tax bari na lu muy àndal ci wàllu asraar, ci ay càngaay yoo xam ni dafay ànd ak caxat, te muy nekk lu efficace te gaaw ci wàllu ubbi nit. Ndax caxat ku ne xam na ni garab guy law la, dafay law. Te it tey ñi ngi ci noor kundung, waaye ci diggu noor sax soo demoon ci àll bi du tee moom danga koy gis, dafay tooy ba léegi du wow. Waaw, moo tax mu nekk mbir mu garaaw, bari it lu mu mën a àndal. Waaye tey nag yoon wiñ ciy jël mooy boo ci bëggee dindi liggéey bu bon bu nekk ci yaramu nit ki, wala lu mel ni tawat goo xam ni dafa nekk ci biir nit ki ci yaramam te xamul lu mu doon. Su boobaa da ngay wut juróom-ñaari xobi caxat. Waaw, juróom-ñaari xobi caxat ngay wut. Soo ko wutee pare nga dem ci Alquran, ci suratul Quraysh, aaya bu mujj ba, te mooy wa amanahum min xawfin. Waaw, ci suratul Quraysh bi nga ne li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata alchitaai wa sayfi falyacbuduu rabba haza albayti allazi at'amahum min juucin wa amanahum min xawfin. Muy saar bu bari ay njariñ, dinañ ci ñëw ci wàllu ubbeeku, dinañ ci ñëwit ci wàllu bayre. Waaye aayam bu mujj boobu muy wa amanahum min xawfin, moom ngay bind ci juróom ñaari xobi caxat. Su ko defee xob bu nekk danga ciy bind aaya bi benn yoon. Waaw, su ko defee ci xob bu njëkk bi mën nga ci def bismillahi rahmaani rahim, ndax xobu caxat xob la woo xam ne boo ci gisee bu mag bu law, xob yi mën na gudd te it mën na yaatu. Nga bind ci bis kun bismillahi rahmaani rahim wa amanahum min xawfin. Su ko defee jël beneen xob bindaat ca ba mu mat juróom ñaari xob, nga daadi bind ca bu mujj ba salaatu ala nabi, te mooy allahumma salli wa sallim ala Muhammadin. Soo paree nga jël juróom-ñaari xob yi, nga wut ndox Nga tàngal ndox mi ba mu tàng. Ndox mi danga koy tàngal. Soo ko tàngalee ba mu tàng lu mat 7 litre, nga tàngal ko ba mu tàng, fekk def nga xobi caxat yi ci ndab, nga jël ndox mu tàng mi sotti ko ci. Su ko defee, soo ko ci sottee, fekk ndox mi dafa bax chaleur bi noonu, nga jege ko ba mu dugg sa yaram ba tàng. Su ko defee nga ub ko. Soo ko ubbee, nga bàyyi ko noonu ba mu seddaat guyyu. Bu ko defee nag nga di ko sangoo ak di ci naan ba muy 7 fan. Incha allahu rabbi, lépp lu mu fekk ci yaramu nit ki, muy liggéey bu bon wala tawat joo xam ni dafa nekk ci yaramam taxamul lu mu doon, wala yaram bi dafa diis, yooyu yëpp daf koy wàccee ba mu oyof toll. Incha allahu, képp ku ko jëfandikoo, yal na Yàlla defal la ci barke. Kon loolu lañ leen doon baaxee tey ci seen chaîne bi di MTTV, di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo, incha allahu.